Bu ko defee nag ci biir tarbiya gi amul Masamba ak Mademba, amul ko sant wenn sant, loolu xamee wuñ ko biir tarbiya gi. Nit ñuy def bu añ jotee ñu añandoo, bu reer jotee ñu reerandoo, bu jotee ñu julleendoo, boo liggéey jotee dañuy liggéeyandoo, lépp ñëpp ànd liggéey lépp. Noonu la Sëñ Tuubaa daan tarbiya, sëñ bi wàññiwu ci dara.
Yéen a ngi seetaan Labiiré TV. Vous regardez Labiiré TV.
Maa ngi toll woon ci wóor gu mu wóor moom sëriñ bi ba mbooleem alal yi murid yi dajal di ko jox, mu jàpp ni moomu ko, alal Sëriñ Tuubaa la ba sëñ cee def dara. Ma doon wax ni Sëriñ Saliou jiite moom wax ne mook Saliou Ndiaye Touba kenn ci jëwriñ ñi dañoo ñëw ci kër sëñ bi di fi topp, di ko topp dara nii ba mu ay fan mu woo leen ba ñëw mun leen lii ma leen di wax nag dama leen a bëgg a laabiire, ndax yàgg ngeen fi lool di topp loo xam ne alal la koy lijjanti te mënta lijjanti ko, te ngeen gis lépp di sotte ko. Daal di leen waaye nag sëriñ Xamsatu dey nekk na ci kër gu mag gi, lépp di tuuru te cin du tàkk këram, cin takkul këram. Sëñ bi woo ko ba mu ñëw mu ne ko am sa de xanaa da nga jaaxle ndax na kër ga doy waar ak li nga gis muy sotti ko nii. Mu ne ko am, mu ne ko alal ji nga fi gis tey li muy bare bare tuuti laa ci sañ a jëfandikoo, te loolee ma ci sañ a jëfandikoo laa bëgg nga di ko jëfandikoo yow mii. Sëriñ bi ni leen loolee nag ba fi mu toll moo fi jógut, lii fii sotti ko li muy bari bari tuuti laa ci sañ a jëfandikoo, te la ma ci sañ a jëfandikoo laa bëgg sama daara yii di ci jëfandikoo. Ba ma ko Saliou jiite waxee mu ne ko ah yéen sëñ bi da leen dimbale ndax lii mu leen leeral moom dimbal dëgg lay doon ci kam ko leeral. Waaye bu dee dëggu njabootu Sëriñ Tuubaa xamuñ formalité, dëgg képp lañ xam. Àgg ci marché ba sax waxuma la ñu doon saadiq mais Siddiq lañ, ndax yonent bi dafa wax nit du dañ di dëggu di natale ak dëgg bañ bind ko mu nekk Siddiq. Siddiq nag mooy ki nga xamante ne melo dafa taqoo ak moom, dëkk ak moom dàkk, bokkut ak saadiq. Mu doon jëmm ju am ak xereñ ci li muy def moom Sëriñ Saliou. Xikma li ñuy wax xikma, xikma nag mooy mbir mu ne nga teg ko fam dëkk, dugal ko fam dëkk. Daan wax ne néew na ma teg nit fu mu nekkut, da ko daan wax, néew na ma teg nit fu mu nekkut. Lu mu natt ci nit ki rek ba teg ko fa rek, loo wiire ci wiire wiire loolu la. Moo tax ay jamono mu ni ma dong yi dama bëgg nga waxtaan ma ak ñoom, ni leen nañu woyofal seen loxo ci hôpital bi te bàyyee ko ba docteur yi. Bu baaxee ñu xam ne baax na, bu baaxut it ñu xam loolu meloo àdduna la, àdduna baaxu dox na. Ba ma leen ko waxee ñu am ca ay nattable ci ni daal ñoom sëñ bi moo leen ni woon hôpital bi nañ ko jàppee ni daara yi, luñ fi gis mu di defar ñu defaral ko ko. Léegi ba ñëwee ci man leen léegi lu ñu ñëw ni ma dañoo bëgg ñëw sa kër pour ñu waxtaan ci mbiru hôpital bi. Ma leen hôpital bi sëñ bi newul ngeen génn ci, ñun ma déet ñoo waxoon leen sëñ bi ngeen génn ci. Man leen sëñ bi li ma wax mooy ngeen woyofal ci seen loxo, waaye man li ma jàpp mooy def bëgg ngeen génn ci. Ñun ma ñun déggewuñ ci loolu, sëñ bi bëgg ñu génn dina wax leer. Ma ànd ak ñoom ñëw ci sëñ bi leeral ko ko ne ko ñoom kat leeral naa leen ko, waaye wax nañu dañu ci bëggoon ak leer, ndax nee nañu hôpital bi yàlla waxoon ne nañ ko jàppee ni seen daara yi luñ ci gis muy defar ñu defar ko. Ba tax na ci biir loolu wutoon nañu lu ñuy tuddee comité de santé. Ma ne ko comité de santé li muy tekki moom mbooloo moo xam dañuy dox diggante docteur yi ak donge, lu jaaxal ñii ca ñee ñu lijjanti ko, lu jaaxal ñee ñii ñu lijjanti ko, dañoo xam ba xam dañuy bàyyam di. Ba ñu waxee ak sëñ bi, sëñ bi ni leen kon te ngeen dem rek naa ci génn, kon ngeen seet nu ngeen def. Ñu ne ko déet loo génn sax du baax, waaye nag dañu bëggoon daal nga jox ndigal ci ñu liggéey rek. Sëñ bi ne bisimilah. Bañ demee di dem dem ba ci cat la ndaw sa kilifa gi doon jiite loolu daa mu téléphone bi ni ma damaa dégg ñun sëñ bi dafa yable ci ministère bi ne nee leen ministère bi hôpital Touba Xelcom bii na ci tey ndax sama mbirum bopp la. Donc yooyu fa ñëwoon di fa wax defloo ma leen fa dara. Bañ demee ba ci sëñ bi laaj ko ko, sëñ bi ni leen maa ko wax ndax damaa dégg ñu ni da ngeen dem fee dafa wuti ab médecin boo xam ne nangam nangam te loolu.
Waaye muy ne la ma jubloo wax rek mooy lépp lu mu jubloo joxañ ni la mu jëkk a joxañ ni lii la, loola lu mu yàgg-yàgg foofu la nekk. Waaw, loo ko wéere wéere foofu lay dellusiwaat. Moo tax Sëriñ Cheikh sa daanaka wax ne sëñ bi de ku ko xam lu mu jëkk a joxañ rek ca loola ngay nekk, ndax lu yàgg-yàgg foofu lay dellusiwaat, ndax lam nattal boppam ba gis loola, loolu képp lay mën nekk. Waaye yërmande ju yaatu ji mu amoon, benn bés dama ko wax ni ko man de dama la yërëm lool ci coono yu bari. Mu ne ma sàllaaw yërmande juñ am ci man rek de lu ko ëpp am naa ko ci nit ñi. Daal ni ma la saabu ma ne na ñëpp génn de, bu ma leen xoolee ñuy cumaaytu ci taatu miir yi dama leen di yërëm ba sama ronko ngi bëgg a tuur, ndax xam naa ne fañ jógee ni mu soree ak liñ daj ba ak si fii te lépp Sëñ Tuubaa jaral leen ko, te wóor na ma lu mu leen jaral rek, lu mu leen jaral rek war na ma jaral lu ko ëpp. Am ñaari xale yu doon yoo xam dañuy siyaar ñëw ba jub ko, am ku leen dogale naan gone yi topp leen topp leen, waaye sëñ bi ca saas la fa kaala gi teg ko ci bët yi daal tàmbalee sotti ay rankooñ ngir yërëm leen. Daan xool gone yi di leen yërëm ba àgg ci di joxe ci, waaye nag teewul loolu lépp nag mu xam ne lii mu leen def loolu mooy li gën ci ñoom. Kon yërmande day ay xeet, yërëm nit ki du tee nga lay dëgg dëgg yërmande sax mooy nga sóob ko ci lu koy jariñ ak lu metti metti. Bokkut ak yërmande jigéen mooy ne léegi damaa yërëm xale bi rek ba bu dee jàng du jàng, bu dee kopp kopp rek bàyyi mu nelaw. Déedéet, sëñ bi yërmandeem dëgg-dëgg mooy sóob la ci lu lay amal njariñ tey ëllëg. Bu dee ak muñ ab yemukaay la ci, ndax mën a muñ, ku mënta muñ doo dajale mbooloom nit di liggéey ci ñoom. Sëñ Abdou Lahad daan wax ni jaamu Yàlla ak topp Yàlla ak liggéeyal Yàlla bokkuñ. Jaamu Yàlla benn boo ci def suñu borom daan la ci fay fukk. Man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha. Topp Yàlla nag mooy naafile yi ngay def ginnaaw boo defee farata yi, benn boo ci def ma ne la koo fay ba 700. Daal di wax ni moo waral suñu borom andi jazaau ak sawaabu ak ajru. Jazaau ak sawaabu ak ajru, ñett yooyu moo ko waral: jaamu Yàlla ak topp Yàlla ak liggéeyal Yàlla. Daal ni sawaabu mooy saw bu rek nit ki buy def ay nawaafil ba suñu borom jox ko ab cër ci nguur gi, mooy waral lépp lu mu bëgg mu am, lépp lu mu bëgg a dañal it mu dañ. Kon sawaabu mooy saw bu ab mbubb la muñ la solal ci mbubb suñu borom. Daal di wax ni waaye liggéeyal Yàlla na ci nit ñi lañ koy def, ndax nit ak ni mu jafee jaxasool nga jaxasoog ñoom di leen làddanti, di leen won yoon wu leen di jariñ, lañu lay lor nga di ko muñ, loolu la ca sunu borom du fayee du ko natt ci fukk mbaa 700, waaye daf koy natt ci innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri hisaab. Waaw, daal di ñii muñ moom bu leen sunu borom di fay du ko natt, du ko natt. Sëriñ bi daana mar, sëñ Saliou ci ak mën a muñam daana mar ba jàpp ne dafa siburu. Ginnaaw bu ñu ko joxee ndox ba mu naan man damaa jàpp damaa siburu rek, damaa maroon rek, day mar ba fàtte ne dafa naan, dafa fàtte. Benn bés ma jógee ci tool yi ñëw fi, mu ne ma yéen a nga fay muñ rek, noonu la wax rek. Man ma ne ko ah, fi mu toll de noo ngi bëgg a àgg ci martaba sant bu wér a wér nag. Mu ma noonu noo ngi leen di sant, waaye yéen li leen def la def metti lool. Man ma ko waaw. Waaye nag bu dee culture bu yaatu, culture bu yaatu fa yaatu culture moom laa jëkk a dégg muy wax ak sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadir ci genn guddi, di ko wax ne ko Istanbul Istanbul la, ne ko bool mooy Madina ci làkku Turki. Loolu si laa ko jëkk a dégg, mu ne bool mooy ville, dëkk bu mag ci làkku Turki. Ci moom laa jëkk a dégg loolu, Istanbul Istanbul la, bool mooy Madina ci làkku Turki. Benn bi it damaa jóge ci tool yi ñëw, mu di ma laaj mbay ma, ma ne ko waaw. Mu ni ma léegi, mu ni ma gerte dana am fu mu toll foo xam ni mën naa am 10 fan yoo xam ne jamono bu ne day gën a diis, waaye nag 10 fan yooyu bu xasee mat, bis bu mu ci toll rek day gën di wàññi ko, poids bi mën naa wàññi ko ba àgg ci saako bu ne manqué 2 kilo. Ni ma loolu de xanaa doo ko xam. Ma ne ko loolu tey jii laa ko mos a dégg. Mu ne boo ma ci andiloon ak gooñ de ma wax la ci lu leer, boo ma ci andiloon ak gooñ ma wax la ci lu leer. Waaw, pour war na ni la culture bi foo ko takk rek ko weesu. Ci culture bu yaatu bi Dafa am ci donge yi koo xam ne dafa dem ànd ak ay gone ñu luubal bañ jàpp ko yóbbu ko police. Am ku ma téléphone ni ma kenn ci say donge yi Tuubaa Xelkom mi ngi police. Ma yabal ndaw ni ko demal gëstul ma ba xam lu ko fa bàyyi. Ba mu demee police ñu ni ko dafa am góor gu jóge woon ca Waalo, bàyyi woon ba dëpp, yor ab saag, ñetti xale topp ko ba mu nelaw ñu sàcc saag ba, te 10,000 la amoon, ñu sàccale 10,000 yooyu. Góor gi nag dafa ñëw fii ci police bi déclaré ko fi, ñu boole ko benn agent ni ko da ngay dem ca moquette ba, boo gisee kenn ci ñetti xale yooyu boo ko waxee police bi dina ko jàpp. Fa Yàlla dogal góor gi bi mu demee ba ca moquette ba ñuy xool rek mu gis kenn ku ca bokk ci gone ya, mu gis sax mu yor menn boobu ca mbubb muy preuve bu leer, ñu jàpp ko. Kooku inspecteur bi daal di ne ko nag léegi ñooñu nag ñoo xale bii ñu ne Xelkom la ne ko ñoo ànd, daal ni ko sax damaa xamutoon sax ni ci gone Xelkom la bokk, ni kon sax du ma ko téewal, waaye nag bind naa li muy bind ba jàll ni tribunal nag. Daal di joxe xalaatam, daal ni ko léegi da ngay def mooy da ngay wax ku mel ni Moussa Niang wala Saliou Diakhaté, ñu wax sëñ bi ñu téléphoné procureur leeral ko pour mën ci def ak woyofal. Noonu la waxee. Kooku ñu waxee ma ko noonu, ma itam ci lu dul ma ci xalaat benn xalaat ma appliqué loolu. Téléphone Moussa Niang mu ni ma ah affaire sàcc dafa daal ni ma Sall Jaxate ma ngi ci sëñ ba, te sëñ bi lu ne am na ci xalaat. Li ngay def mooy wax ko Sall Jaxate moo xale ko sëñ bi. Ma téléphone Sall Jaxate mu ni ma sëñ bi su ma ko waxee lam cee soxla ci ay gëstu du comme yaa ngi ci dëkk bi ñëw maag sëñ bi rek fi nekk. Ma ñëw ci sëñ bi leeral ko, sëñ bi ni ma foofa day def ku fay dugg la la fa dugal dañ koy bind, ku fay génne it la la fay génne dañ koy bind. Bu fa duggee ci lu mel noonu yi ba noppi ñu génne ko fa ci lu mel day mel ni lam nekk ñu far. Xalaat boobu bi mu ko waxee laa nit léegi dafa mel ni ma ne kulbit rek, dafa mel ni kuy nelaw. Dañu ma ku fay dugg la lay dugal la la fay dugal dañ koy bind, boo fay génn la la fay génne dañ koy bind. Bu fa duggee ci lu mel noonu yi ba noppi ñuy génnee ko fa day mel ni dañ ko far ci lim nekk. Daal di ma léegi yaay seet no seetal rek ba xam. Waaye nag bi mu xasee dugg noppam rek ak jàpp ndal am na ca, ndax bàyyam téléphone na ma ne damaa dégg ñun sama doom ma nga ci tribunal ba ñu war ko àtte bi suba, léegi damaa xamul ko. Ma ne ko sa doom daal dafa àndoon ak ay gone ñu jël alal jàmbur ba ñu yóbbu leen fa, te sëñ bi nag nam yëlifee sa doom ji la yëlifee kañ sàcc ba tax du mën a faral kii di ko bàyyi. Léegi da nga fay dem ba xam rek mu dem fa, waaye rek ñu def ci ak jàppandal ak mu weef tooy nag. Xam naa dégg gi sëñ bi gi mu dugg ci nopp sëñ bi def na ci ak weef. Waaye loolu lépp nag pour wax la culture am bu yaatu moom sëriñ bi. Bu dee nag yaatu rëy itte ju rëy lu mu doon rek dafa tuuti ci moom. Loolu moo waral 45 000 hectares yi Xelkom njëkk ñu di ko jox, gouvernement bi dafa yebal ay ndaw ñu ñëw ni ko dañ la jox suuf si nga doon laaj, dañ la jox lu toll ci 3000 hectares. Leen 3000 hectares bi kenn du ñaan di taam, waaye sama benn daara képp ëpp na ko. Ñu ne ko xanaa da nga xamul 3000 hectares? Mu ne xam naa ko, du moo yaatu naa nga guddi naa ñu ko mu leen sama benn daara képp ëpp na ko. Ñu ne ko loo soxla? Mu leen 28,000 daal sama ko naan baax. Ñu ne si sëñ bi la xanaa daa xamul li 20,000 hectares juróom-ñett fi ñu ko am ci Sénégal. Mu ne leen xam naa fu mu am te dana des. Ñu ne ko fan la? Mu ne leen bu ngeen demee ba rëcc jaabir jëm mbege bàyyi jëm ca booru doli jëm barab sàng foofii xaj na fa te dana des. Noonu lañ ko joxee suuf si, waaye bi ñu ko joxee teewul rek mu tuuti ci moom, moo tax mu sàkkoo ñu dolli ci dolli ko. Loolu mooy itte ju kawe. Bu dee connexion ak Yàlla, Serigne Saliou fu mu toll mi ngi jàng alxuraan, fu mu toll mi ngi jàng Nuuru Daara. Nga gis muy jàng ba àgg ci béréb sax di jooy. Yow mi doon nit kese boo doon jàng ba àgg si yow doo jooy ndax doo xam lu muy jooy. Waaw, waaye moom lu yëg-yëg ba mu ci yëg lim daan wérd ak di julli, xam naa ay jamono ca jamono bi may nekk njur 83 li ñuy wax salaat tasbih da cee waayoon deng di ko saxaloon dàkk nii diggante tisbaar ak takkusaan. Waaye ci biir jaamu Yàlla googu mu boole ci ak yëg Yàlla ak it lu mu doon rek mu am ci mu gis ci Yàlla ca saasi. Ci misaal damaa jógee ci tool yi ñëw, mu ne ma nu tool yi def, ma ne ko tool yi daal bi muy doog a tàmbali moom amoon na ak rafet, waaye dañu dem ba ci biir nag lu mel ni mbenaat moo ca dugg. Mu ne ma waaye nag li ci suñu borom dogal rek ci am solo. Mun na ko wax daal di ma ndax loolu te sant yeeg sant yi te ci war sant ci war it nag, ndax dafa mel ni moo gën a woyof ci nattu yi. Suñu borom bi muy lim nattu yi, wala nabluwannakum bi shay'in minal xawfi wal juu'i wa naqsin minal amwaali wal anfusi was samaraat da mujje.
Ne ma sunu borom bi mu ne dinaa leen nattu, faaw dinaa leen nattu ci ab xiif ak ku ragal ak manqué ak àll ak i bakkan. Lii la mujje muy manqué ak ay meññet, comme ginnaaw bi mu mujje moo ci gën a woyof, moom la ñu teg, dañu war a sant. Loolu mooy yëg gi ñu yëg Yàlla ci sax. Man yëg Yàlla googu ba tey kër kër ji bari ñoo ñuy siyaare am ko ni waa ji def leen tànk tàngoor daa métti ci ngeen sëñ bi daa ne sala jërul jàmbat, ndax bu neexoon su borom ma bokk ci ñooñu di rag, kon jërul jàmbat. Loolu mooy ak dund Yàlla, di ko yëg foo toll, di ko bàyyi xel. Sala jërul jàmbat. Bu dee toroxlu gi mu toroxlu woon ak lewet gi, toroxlu gi moom dafa feeñ ci, day feeñ ci colug boppam, di feeñ ci li muy jëfandikoo, di feeñ ci ay waxam, di feeñ ci ay jëflanteem yépp ak toroxlu ci feeñ. Xàmmee wutoon ci ab jëflanteem diggante borom doole ji ki ko néewle, mbaa ku am alal ak ku amul alal, mbaa gone mag gone, déedéet, ba ci gone buy jëflanteeg moom, jëflanteeg magum jëmm li jëflanteeg moom te daf koy warmaal. Néew na sax muy sàllalu nit, lu ci ëpp sëñ diw lay wax. Lewet gi ak mën a muñ gi day mel ni yonente yu mag yi rek nga ko ci mën a tëkkale, ndax luy nuru doole du ko jëfandikoo. Doole suñu borom daf koy dénk nit ki ngir bëgg mu teg ko nii ñu xam doole jàng, waaye bëggul ko ko jëfandikoo. Sëñ Saliou dawul jëfandikoo doole ci dara, ci dara. Ñaw xel gi benn bëkk ne ku sasoon ci Sëñ Souhaïbou bu nee na ma Sëñ Souhaïbou bu nee na ko Sëñ Saliou de diib gépp xel mu ëpp la, xel mee ko wër nii, bala moo def dara dina ko natt, natt ko, natt ko, natt ko, natt ko ba far ko bàyyi. Diib gépp xel mu ëpp la. Benn bis mu di ma laaj dara, ma ne ko man de lii laa ci xam, wax ko ñaari baat, man ma loolu nga ma ci wax la ci des dinaa ko ci xamee, li nga ma jot a baax dinaa ci xamee la ci des. Bu dee dëddu àdduna gi akuk sàmmante, dëddu àdduna ak Sëriñ Saliou xaj na boo xoolee col gi rek sax nga xam col gi, ndax lu ne di sotti ko ba noppi nga sol col gu tilim, waaye cofeel gi nit ñi am ci moom rek mooy dalilu bëgg, dalilu dëddu àdduna. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ko laaj ne ko nan laay def ba Yàlla bëgg ma, nit ñi bëgg ma? Mu ne ko izhad fi dunya yuhibbaka Allah wazhad fi ma inda annaas yuhibbaka annaas. Boo bëgg Yàlla bëgg la da ngay dëddu àdduna, boo bëggee nit ñi bëgg la la ñu yor da nga leen koy dëddul, da nga leen koy bàyyi. Waaye dem ba denc 10 milliards, soppiwoo la nga daan sol, soppiwoo fa nga daan tëdd, lalu campagne bu tuuti ñu lal ci ambaaj ci la daan tëdd, lalu campagne bu tuuti ñu lal ci ambaaj ci la daan tëdd, muy fanaan ci ambaar, ci ambaar ci yëpp ci mbaar mi lay fanaan. Loolu bu ñu doon wër ku dëddu àdduna ba ak si yoom dañuy taxaw. Mu doon kuy sant Yàlla, cant ku sax dàkk, cant ku sax dàkk, fu mu toll di sant. Ba benn bis ñu màggal ba noppi ma ñëw di siyaare si, dajeeg benn murit mu ni ma damaa bëgg daal nga jot leen ma sëñ bi sama cant, ndax xam naa ne màggal gi moom neex na fépp waaye sama kër la dàqe nag. Boo ñëwee ni sëñ man kat damaa dajeeg ay murit ñu may jot li ak cant ci yow, waaye dama leen nag bala maa jot li genn cant sama cant boobu laa jëkk jot li ba noppi. Sëñ bi ni ma kon de xanaa damay boole sama cant ak seenu cant dugal ko ci sama biiru cant, sag cant ak seenu cant dugal ko ci sama biiru cant, noonu la ko wax. Ma ne ko ndok bu duggee ci biiru cant baax. Waaye nag noonu la yëgee woon lim nekk xam ko, ndax benn bis dañoo nettali ni no Sëriñ Tuubaa di daan wax ni lii ngeen may jox ma di ko nangu di bu leen jàpp ne damaa ñeme bor, ñeme ma bor, damaa am pay. Ba mu ne ko waxee ma ne ko ndokk bi ñu ko déggee ci yow, xam naa ne bopp la ñu junj, waaye daf ko jaaree ci xissa bu mu xamit lim nekk tarbiya, ndax tarbiya borom xam-xam tarbiya dañuy wax ni kii yar na xam ne bu sonnee 100 benn résultat lay am, bu mu ko xeeb nag, boo ko xeebee doo jàll. Moo tax sëñ bi daan wax ni kenn nit ku defaru jar na dajale 100 nit, kenn ku defaru jar na dajale 100 nit. Kon wëlëru doomu aadama mi ngi feeñ ci lim liggéeyal diine ji, liggéeyal ko société bi. Sëriñ Saliou liggéeyal Sëriñ Touba ci njabootu boppam gi, doomi boppam gi, liggéeyal ko ba ci sëddi, ba ci mujjug ba ci ak mujjam moom. Addee jëm daan jox doomi Sëriñ Touba yi daf ko doon jox ñi leen fi nekkal, bayu soppiwu ci dara. Liggéeyal mboolem murid, ndax liggéeyal bi mooy mboolem lu ñu ko fi jox daf koo teg ne Di xool fu mu ko war a dugal loo xam ne intérêt murid. Moo tax am na ko ku ñu wax ne dafa wax ne sëñ bi daa jekk, sëñ bi ni jekk googu muy wax ne yëguma ko sama bopp, xaj naa alal sëñ Tuubaa yi ñu fi dajal la jàppee ak jekk, te sëñ ma ci def lu dul lu ma xool ba gis ne xoli murid yëpp ànd nañ ci. Kon liggéeyal na murid yi ci dajale leen ko, dugalal leen ko foo xamante ne buñ ko nee anam mun leen mu ngi nii, mu doon lu ñu mëntoon ñàkk te mënuñ ko defal seen bopp. Waaye jullit yëpp it liggéeyal na leen, ndax bari na ku fa ñëw di lijjanti lu mel ni jàkka ju ñuy tabax mu taa àgg, sëñ bi yëkkati ab lim jox ko boo xam ne bu demee duñ ko waxati kenn. Léegi nag ab yarekat bu ne da nga yar ba noppi ñu gis ci biir yar ba am mbellit mu kenn mënta lijjanti, ndax loolu dañ naan léegi dalil la bu sëñ bi def wala xale ba la wala Yàlla la. Dafa am benn woykat boo xam ne isal maru lam yuxlaq saidan min al azal fa xaaba alladi rabba wa xaaba al muammalu. Nit ki kat bu fekkee suñu borom bind koon bu yàgg muy said, ka yar dana sonn, la kañ doon yaakaar perte na. Daal ni fa Muusa alladi rabbaahu Jibrilu kaafiru wa Muusa alladi rabbaahu Firawnu mursalu. Muusa mais Muusa Saamiri Jibril moo ko yar muy ab yéefar, Muusa Ibnu Imran Firawna moo ko yar mu nekk ab yonent. Kon da ci am loo xamante ni foofu lañ koy xool, mbirum suñu borom la. Moo tax am na benn xale boo xam ne damaa ñëw dajalewaat daal jëpp ne damaa bëgg nag léegi bu fi kenn taxawalooti, ndax taxawaalu ko dañuy yàqal ñi jàng, ne ñëpp jàng. Xale bu féeteerlu woon ma boole ko benn sëñ daara bu ko gën a féeteerlu foofu, mu ñëw ni ma du ma jàng ci réew, ma ne ko lu tax ngeen doo jàng, mu ne ma dama ci dul jàng rek. Ma ne ko moo lay jàng ci force, mu waat ci Yàlla ne ma barke Sëñ Tuubaa du ma jàng. Ma ne ko gis nga boo jàngul dinaa la dóor ba fii laa yeew ci digg daal, dóor ba ngay bëgg dem ma génne daal. Daal ni tekk di ko seetaan mu jàng, mu jékki ne ma jox ma téere damaa bëgg jàng. Ma dem di ko nettali sëñ bi, sëñ bi ne waaw wala fi dañuy wax ne ñaar bu ñu xëccoo ba mu teeng ku jëkk bàyyi ka ca des daanu. Ma ne ko dama ko xamal te xamul ba xam dinaa ko def wala duma ko def, waaye moo ko bàyyi daa jékki ñëw laaj téere. Waaw wala fi dañuy wax ne ñaar bu ñu xëccoo ba mu teeng ku jëkk bàyyi rek ka ca des daanu. Waaw nit it ñëw ni ma léegi man kat sama doom ji dama ko téléphoné fan yi, waaye ni ma waxee ak man daal damaa bëggoon defaraat ay kayitam. Ma ne ko kayit yu mel nan bala ma wax leerul kam àndal ni ma kii doom ji daf ko yóbboon ci école ba muy jàng école daan taxawal mu andi ko ci daara ji. Bi mu waxee ak moom nag jàpp na ne xel mi dellusiwaat na bu ko defaraat kayit yóbbu ko ci école dina mën a jàll. Ma ne ko ah loolu jublu wax. Ma wax ko sëñ bi, sëñ bi waaw ñoom de ñu bari ci nit ñi dañoo jàpp ne daara moom ab kaso la rek, dañuy wax seen doom su ne ko boo nangu jàng dama la yóbbu ci daara ji, boo nangu jàng boo waaye fort li fi teg boo nangu jàng rek dama la yóbbu ci daara ji. Benn bis ma ne ko donge yi di ñu ngi sant bu baax ci ceeb bi, fekk donge yi sëñ bi daa jënd ceeb bare bare, ñuy waxante ci seen biir ne sëñ bi nee na daa bëgg donge dundub donge yi mel dundub nit ñi ndax dem bari bu wàññi ko. Ma ñëw donge yi ñu ngi sant bu baax ci ceeb bi nga jënd, mu ni ma sala tegu ma ko ci bakkan ak dara de, nan la wax ak man asaka ji ma daan séddale te su ma ko séddalee mën naa am ñiy jot ci ñii duñ jot, moom laa jëndee ab ceeb te xam naa bu ma leen ko jëndee dana leen bégloo. Te sëriñ bi daana fa asaka yi donge yi tarbiyewu di leen ko dundale, te moom lu mu def ci yoon aw yoon la ci, noonu la wax lu mu def ci yoon aw yoon la ci. Ni ma waaye nag foofu képp la tëdd nag, saa bu asaka jeexal ñoo xam ne foofu la lépp dafay tegu ci logique. Xeetu tarbiya sëriñ bi mooy ñaareelu tomb bi, nu mu daan tarbiya mooy façon bi Sëriñ Tuubaa daan tarbiya, mooy bii di ayaali bilaa bukaay, mooy jubalal njaboot gi te jooy du am te duñ leen duma. Moom la sëñ Bay Jaxate wax sëñ Blaat ni ko sa bàyyi gën ñëpp tab yar dong dong la yor, yoral yaram ba te koo gis dee ko sant ak yar. Sa bàyyi gën ñëpp ab yar ngir dale jox a jox ab yar ba ngay ama am ab yar te doo mas yar. Du yëkkati yar di teg nit, waaye moo gënu nit ñay teg nitub yar akay jànnee ka yeew ak lor. Moo tax sëñ bi daan wax, sëñ Saliou daan wax dong yu mag yi ni leen gone yi di leen yar ci Pastef te bañ leen yar ci ak noteel, ndax ak noteel li muy yàq mu ëpp li muy defar. Mu mel ni kon lii ndam mooy nga fexe ba sa njaboot bëgg la, moo gën nga fexe ba ñu ragal la. Ndax njaboot gi boo leen mënalee lépp, di leen dundal, di leen woddu, di leen nangam, pour ñu ragal la lu yomb la. Waaye la gën nag mooy nga fexe ba ñu bëgg la, moo gën ñu di ragal. Façon yarin wu yéeme la jàngale foofu ci ni nit ki mu fexe bañ bëgg ko moo gën mu fexe bañ di ko ragal.
Gone gu ñu ko indil la muy jëkk a lijjanti mooy dalay xamal sa bopp yow ci sa jëm bopp nag. Doo laa xamal Yàlla, doo laa xamal bopp. Nan lay xamale sa bopp? Sa wëlëru bopp la lay xamal. Ndax saa bu ñu nee gone gan la ñuy joxe, gone gan la ñuy ñëw di ko jëbbale si nii, sëñ bi day arrêté li mu doon def lépp ba recevoir gone gan googu ba noppi, lu muy defaat doon ko def. Bu duggee ci biir gone gan yooyu lay jëkk laaj. Bu demee ba añ jot ñoom lay jëkk laaj, bu reer jot ñoom lay jëkk laaj, buy fanaan day fanaan ñoom, bu xëyee buy ndekkee ñoom lay jëkk laaj ñoom gone gan yooyu. Danañ leen jox seen wëlër bañ xam ni ñu wëlëree, mu doon leen jàngal lu mu leen di jàng. Nam daan yare it mooy ni liggéey bi la ak yar bi ak njàng mi, ku ci mën a boole liggéey bi ak njàng mi mooy li gën. Ku mënta liggéey te nangoo jàng bàyyi leen ko mu jàng, ku mënta jàng te nangoo liggéey nañ ko bàyyi mu liggéey, ku ci nanguwul benn te nangu fee toog nañ ko bàyyi mu toog fi. Kama jaaxal mooy ki fi nangoo toog, ndax ku fi nangoo toog lañ bëgg ci am danañ ko am. Loolu daan wax. Ma dund ko ndax am na ca mag ña koo xam ne dañ ne ma kii ko bañoon jàng la, ma jox ko radiateur oto ni ko yóbbul ma ko Mbàkke, yëkkati 5000 francs jox ko ni ko boo demee na nga ci paas aller retour te jox ci te neexal ci ka ko doon defar. Mu dem defar radiateur bi indilaat ma 5000 bi jox ma ne ko lu mu doon, mu ne ma bi may dem damaa am ku ma yóbbu, bi ma ñëw damaa am ku ma indaale, ka koy defaree fa yóbbu ma dara. Ma ne ah lii nag li sëñ bi doon wax ni ku fi yàgg liñ bëgg ci moom danañ ko am, ndax kii nanguwutoon jàng nanguwul dara, waaye jikko ji bari na ko jàng ba jeexal téere te mënu ko am. Jikko ji li ma daan wax ni li ma waxoon léegi ni tarbiya mooy li denc li suñu borom dëxëñooñ ci nit ki ci ay melokaan nga génnee ko. Sëriñ bi daan misaal fànnu tarbiya di leen wax ne leen tarbiya gii lépp lu ñu leen def la ci biir daara ji rek ci la bokk. Tey yi ci bokk ñi loo ci bàyyi rek boo génnee da nga xam ne bàyyi woon nga booba, booy génn muy manqué. Ndee mi ngi mel ni kuy tàngal ataay, kuy tàngal ataay da nga am warga ak suukar, waaye boo amee warga ak suukar te amoo ay xal ndax dina jàll, ñu ko déet. Mu ne boo amee warga ak suukar ak xal te amoo fërne boo ko te amoo baraada boo ko def, ñu ne ko déet. Mu ne boo amee warga ak suukar ak baraada bi te amoo ndox nag, boo amee yooyu yëpp te amoo ay kaas yoo ko xelli, nii la nag nii la demee. Tarbiya gi lépp lu ñu leen ci digal rek da nga xam ci la bokk, boo ci bàyyi rek boo génnee mu feeñ ci yow. Mot complété googu la daan jàngale ci wàllu tarbiya. Nit yaram la ak ruu akum xel, ñett yëpp sëñ bi andi woon na ko ci biir tarbiya gi, ndax am na sasu xasida wu ñuy wax sasu xasida yi mooy représenté dundu ruux, sasu xam-xam am na fi muy représenté dundu xam-xam, dundu yaram la ko représenté mooy liggéey baa nga ne muy matériel bu leer ak jëwriñ ñu la ci guidé. Kon ñett yëpp lañ daan boole foofu yi ci daara yi Sëriñ Saliou ngir dund ko. Bu koy fee nag ci biir tarbiya gi amul Masamba ak Mademba, amul ko sant wenn sant, loolu xamee wuñ ko biir tarbiya gi. Nit ñuy def bu añ jotee ñu añandoo, bu reer jotee ñu reerandoo, bu jotee ñu julleendoo, boo liggéey jotee dañuy liggéeyandoo, lépp ñëpp ànd liggéey lépp. Noonu la Sëriñ Tuubaa daan tarbiya, sëñ bi wàññiwu ci dara. Bu ko defee nag buñ demee nag bu ngeen demee nga xam ne yéen a bokk lépp ba kenn ku ne luy nuru ak rëy mbaa maa gën a kenn lenn dañ ci yow, bu boobaa nag lu nit rawee moroomam nag ñu wan ko ko léegi. Boo ko ëppee xam-xam yaa ko ëpp xam-xam, boo ko ëppee Alxuraan yaa ko ëpp Alxuraan, bu boobaa loolu dana feeñ. Waaye nag biir liggéey bi moom da nga dem ba doo yëg sa bopp, moom itam kenn doo yëg sa bopp, doo yëg sa bopp ci dara. Loolu mooy ni Sëñ Tuubaa daan def. Bu demee ba seexal nit jiital ko, Seex boobee du yëg boppam ci dara, ndax fekk na mu dindi yooyu yëpp ci moom, mu door ko tafal mbooloo. Bu ko defee nag dina wut ko leen di jàngal xam-xam. Am na kenn koo xam daf ko laaj ni ko yaa ngi jàng, ba mu ne waaw, mu ne ko déet sëñ ba sax laa koy laaj, daal ne mi ngi jàng, mu ne ko waaw, mu daal ni ko góorgóorlu ci bu baax, ndax laxas jàngi yomb na, waaye nag di tarbiyewu ñu jox la ndigalu jàng xam-xam mooy li jafe. Te ginnaaw da ngay tarbiyewu, da nga ñëw tarbiyewu, bu ñu jox la ndigalu jàng, booy jàng sax yaa ngi ci biir tarbiya. Daan digle it ñuy toppante, di wax ni yoonu murid yoonu toppante la, yoonu toppante la, yoonu toppante la. Maam léegi yow mi ki jiitu doon sa jëwriñ na nga topp ci ginnaaw, bu jomee moo joom, yow lañ la digal mooy nga topp ko, na nga ko topp. Bu jomee moo joom, waaye yow joomoo. Mbaa guddeegul lool lool. Guddiwut. Mu nose woon daara ji nos bu yéeme, nos bu yéeme, ndax dani ma daara jot si ne li mu suuratu Baqara bu doole ko ñett laa fa bëgg. Li mu suuratu Baqara mooy 285, 285. Mu ne ma bu doole ko ñett muy 288. Mu ne ma buñ ci doolee sëñ daara yi ak jigéen ñi ba mu àgg 313 na taxaw foofu. Nii rek la waxee ak man. Ma dem calculer gis ni 24 néeg la tabax. Mu ne ma sëñ daara yi ak jigéen ñi tabaxale gu ma leen, dama leen bëgg a tabax ci wetu ndijoor gi. Daal di ma néeg yëpp dong yëpp tabax yi. Ma gis ni kon néeg bu ne nekk 12 personnes ñu ci war nekk, 12 personnes ba muy 24 néeg mooy 288 yi mu bëgg. Ma gis ne boo ci doolee fukki sëñ daara ak ñaar ak fukki jigéen ak ñaar ak benn jàngalekat xam-xam mooy 313. Lépp daf ko plan ba teg ko mu leer 313. Mu doon nos bu yéeme boo xam ni day am jëwriñ ci daara ji, jëwriñ ju mag yoo xam ne mooy yilif daara jëpp. Néeg bu ne day am jëwriñ, jëwriñ jooju day am topp jëwriñ, topp boobu am toppaat jëwriñ. Noonu la ñu organisé gone yi ba ka ci gën a doon gone sax am na lu mu war a liggéey, ku ne rek am na loo war a def. Façon nos boobu murid dañ ko war di jàng, jël ko, jëlu sax ñu koy jéggi ji fenn ci ay tubaab mbaa ci ay naar, waaye Sëñ Saliou tëraloon na loo xamante ni kenn du niil ba ci gone ga gën a tuuti, ba ci mbay bool bi ku ñuy wax mbay bool nga xamante ne moo war a toppatoo bool yi sax léegi dañ koy lijjanti waale ci dara. Gannaaw buñ amee nag jëwriñ ci daara ji, 20 jëwriñ ak ñeent yëpp, 20 néeg ñeent yëpp, néeg bu ne am jëwriñ, jëwriñ dina am topp jëwriñ, noonu lay amewaat beneen jëwriñ boo xam ne nag day généraliste daara yëpp, léegi yëlifandoo daara yëpp. Mu daan wax it ni saaga jërul dóor kenn, saaga jërul dóor kenn. Bu lee gone saaga boo ko mënta muñ nga fay, waaye jërul dóor. Nam daan réglé it jafe-jafe yi am ci diggante nit ñi mooy ki duma gone du la woo di la duma mbaa ñu di la dumal, waaye dañuy woo ba nga ñëw, bu ñu xamee ne yaa ko tooñ ñu wax gone di ko fayu, mu fayu, mu jeex. Gone gi mooy fayul boppam, kenn du ko fayul. Kon loolu mooy xeetu bi mu daan tarbiya. La ca des mooy yar biñ soxla, teggin yi ñu soxla ci am murit. Yar boobu ku ci yaru da nga am ab yar, da nga tegginu sa diggante sa jëmmi bopp, sa jëmmi bopp nga jëkk a respecté, tegginu sa diggante ak sëriñ bi ci bopp, tegginu sa diggante ak sa borom, tegginu sa diggante ak sa mbokki jullit, sa mbokki daara, tegginu it sa diggante ak nit ñëpp. Noonu la yar bi day mat sëkk. Nit nag ni muy tegginoo digganteem ak boppam mooy nit dafa mel ni ab saal. Saal bi moo ëmb tàndarma gi, tàndarma gi ci lay génne. Tàndarma googu nag mooy dëggu, dëggu. Nit bu bëggee respecté boppam, bu bëggee am ay teggin digganteem ak boppam, day dëggu, la muy war day dëggu. Nit li ñuy bañ ci moom mooy kenn forcé wu la ci dara nga ñëw waxal ko sa bopp te waxoo dëgg boole ci. Waxal sa bopp nangam ba noppi di fen, lu ko jar. Kon nit ki boppam lay jëkk a respecté ci dëggu. Dëggu lañ soxla ci nit ki. Imaam Sha'rani day wax nag ni dëggu googu nag bu amee ci xolub murit bi, mu dëggu ci tariixa bi mu nekk, dana dem ba dëgg googu day fël tasaaroo ci ay dëkkandoom bañ di ci jariñu, mu tasaaroo ci quartier bi mu nekk bañ di ci jariñu, mu tasaaroo ci dëkk bi mu nekk bañ di ci jariñu, mu tasaaroo ci région bi mu nekk, ba ci réew mi mu nekk, ba ci àdduna bépp mën nañoo dem bay jariñu ci dëggub murit boobu, doxuk dëggu. Waaye bu fekkee li muy wax dëgg yi nag, noonu la fen wa di génne tasaaroo ba lor ñim dendal, lor ab dëkkam, lor région, lor waa réewam, lor àdduna bépp. Moo tax dëggu gi moom ngay dëggal pour respecter sa bopp. Ba ca des mooy sa digganteeg sëriñ bi, teggin yi ci war, la ci jëkk mooy ak cofeel, nga bëgg. Waaye bëgg it nag dafay taqoo ak nga nangoo topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Moom la sëriñ bi wax ni sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nadamtuha xawfa ixtiraar asidqu fi mahabbati cheikh abad suma talu amri. Mooy da nga koy bëgg, waaye nag fu ndigal di jógee nga topp ko, nga topp ndigal la. Kon bokk na ci dëggu diggante nit ki ak sëriñ bi, mu jikkoo jikko yoo xam ni ku ko gis dana xeemeem yarub sëriñ bi. Waaye nag bokk na ci ñàkk ay teggin diggante sëñ bi it, mel melokaan woo xam ni ku la gis jàpp ni dañ laa yare yarin wu tegu ci yoon bi. Fokk nga yaroo, fokk nga baax ba buñ la nattoo nga muñ ko.
Boo ëppee doole nit jégal ko, di dundal suuf sépp, di ko dundal ci saw yaram, sa xol nga di ko dundal, asamaan si nga dundale ko ci sa xol, di nëbb sa mer, di joxe lu la nit gën a bëgg nga bàyyi ko ko, jikko yooyu ko soxla ci am murit. Bokk na ci teggin yi nit war a doxee digganteem ak sëriñ bi, digganteem ak nit ñëpp sax, rawatina sëriñ bi, mooy bala ngaa dugg nga diisu, nga yëglu. Sëñ Bay Jaxate nee na murit du waaxu ni jollay fekk ab sëriñam fi as mbirab soo ko kenn woowul di xoole ni mbal, ni xoñat rek di xoole neen, loolu tegul fenn. Bu loolu jàllee nga teggiinu sa digganteeg sa mbokki taalibe. Loolu sëñ mag bi daf ko tënk ci ñetti benn bay, ñaari bay: tarixatul adabi rahmatu saxiir kal abi wal ummi wa tawxiirul kabir wa jaalu mislika ka nafsika sawa. Da ngay yërëm gone ba mel ni yaa ko jur, mag bi nga wekk ko ba mel ni moo la jur, sa moroom mu ne nga jàppe kon sa jëmmi bopp. Bokk na ci nag jàppee sa moroom mu ne sa jëmmi bopp, suturaal leen seeni ayib ak rafet njort ci ñoom. Ndax boroom xam-xam tasawuf yi dañuy wax ne képp ku xam benn ayib bi mbokkum jullitam, ak donte dañ la koo kasfu sax, dañ laa kasfu ba nga xam ko sax, na nga xam ne kasfu boobu seytaane la ko jox, waaye doonatul kasfu bu jóge ci Yàlla. Ayib bi jullit ku ko xam, donte ci kasfu la jaare sax, kasfu boobu kasfu seytaane la, kasfun seytaaniyun la, du kasfun min hadratillah. Loolu daa mat a xam. Kasfu bala woon ayib bi jullit, kasfu boobu ci seytaan la bàyyi ko, jógewul ci Yàlla. Moo tax yonent bi dafa wax ne képp koo xam day lijjanti ayib bi nit ñi, kuy topp awra nit ñi, suñu borom dana lijjanti sa awra, te bu ko defee, bu ko toppatoo rek dana la gàcceel. Xasan Basri daan wax ni fekk nañ mbooloo mu baax moo xam di amuñu woon ay ayib, waaye bañ demee ba tàmbalee gëstu ayib nit ñi, leen Yàlla defal ay ayib ba kenn du ko nattable. Bokk na ci teggini murit ak morom ja, sëñ bi daal ko jàngale, feeñ na nag ci dongo yi Sëñ Saaliw lu bare bari, muy solidarité, muy bennoo, lu nit am bokk ak morom ja, lu nit yëg ñu yëgle ko ko. Gis naa dongo yi dañuy am habitude ku ci am ngénte, ñoom ñëpp dañuy def solidarité takkatoo ngir jàppale ko ci, ba ci sax doxee ak ngor sax ñoom ñoo koy doxal. Danañ dem sax ba mel ni raw ñu bokk ndey ak baay, te façon yar boobu mu ne leen moo ko waral, muy jàppalante ko. Waaye nag yar boobu nag nga jëflante ko ak mboolem nit ñi, ndax bu fekkee da nga yaru si diggante ak sëñ bi, yaru si diggante ak mbokk sa diggante sa mbokki taalibe bi, te keneen ko gis yaradi ko si diggante ak moom, day mujj mu mel ni kon sëñ bi la doon yar ngir jëmmam, mbaa mu di la yar ngir ab société, waaye yaru la ngir àdduna, te sëñ bi la doon yar ngir àdduna. Moo tax jikko jooju liñ bëgg nga di ko jëflante ak ñëpp pour wane yoonu murit, wane yarub sëñ bi. Di leen liggéeyal loo mën nga def ko, comme ni ko sëñ bi waxee. Sëñ bi dafa wax ne wa haysuma saahabta qawman fii safar fa kun muinahum ala kulli watar. Saa boo àndee ak aw nit ci ab tukki, di leen dimbale ci bépp aajo, wax dum xumu turran li wajhillaahi, ñoom ñëpp nga di leen liggéeyal ngir jëm Yàlla. Kon murit bu yar bi nekkee ci moom rek, mbooloo murit mu nekk day jàpp ne mooy leen war a liggéeyal, mooy war a liggéey te bañ koo def ngir puukareewu. Kon li may daaneele mooy yar boobu nag bu matee, nit kañ soxla danañ ko am. Nit koo xam ni day sukkandiku ci, day wakkirlu ci Yàlla bu wér, gëm Yàlla di wakkirlu ci moom, waaye sukkandiku it ci pexey boppam ak liggéey ak yëngatu boppam, li ko war ci société boppam mu di ko def, dimbalante ak ay mbokkam ci àdduna ak ci diine. Ñeent yi saa bu yar bi matee rek danañ gis loolu ci nit ki. Nit ku gëm Yàlla lay doon, wakkirlu ci moom, waaye nit ku gëm boppam lay doon, sukkandiku ci boppam, nit kuy dimbalante ak ay mbokkam lay doon ci lu baax, ci yiwu àdduna ak alaaxira, waaye nit kuy participer lay doon ci société bi mu nekk. Kon loolu mooy li ñu bëggoon a jottali mbooloo mi, di sant nag mbooloo mi ci rafet njort gi ñu rafet njort ci ñun, di ñaan suñu borom yaakaar ji ñu amoon ci ñun ba dina woo suñu borom dëggal ko ba kàddu yëpp doon njariñ. Waaye di sant Sëriñ Xaadim mii nga xamante ne mooy jëwriñ ji, mooy seen jëwriñ, te mbooloo mi bi ñu soxlaa mu ñëw ci moom lañ ko jaar, moom woowoon. Ñoo ngi koy sant bu baax ci rafetu jikkoom moom itam, ndax diggante baayam ak Sëriñ Saliou Bari xam nañ ko sëñ góor. Taxawaay boobu la taxaw diggante ak sëñ Cheikh, sëñ Cheikh sëñ Saliou, ba sëñ Cheikh doyloo ko ba lu bari mu di ko def loo, te bu melutoon noonu du demee noonu. Bu fekkoon ne ko ci moom du demee noonu. Waaw, sëñ Cheikh xam nañ ko, tarbiya gi muy tarbiya xaarul ba sëñ Saliou jógee fi rek mu tàmbali tarbiya. Naka jekk daf ko doon def ba sëñ bi jógee fi mu jël lam ca mën a jël ñambaar ko ci lam yoroon. Benn bi sax dañoo toog di waxtaan, mu ni ma bu yàgg la toog mel magu murit, mag ma ni ko man ni ko Sëriñ Tuubaa neewoon na lenn képp la dese ci lu mu soxla mooy ku ko yaral dong gone yi, gone yi murit yi, ku leen yaral jàngal leen. Nee na booba laa fas ci sama xol di la fas naa ci leen liggéey sëriñ bi. Kon loolu day mel ni mbirum suñu borom la mu ko def loo mu di ko def. Na ko ñëpp ñaanal mu yeggale ay yéeneem naa li mu am ci diine ak lii Sëriñ Saliou naa doon lépp mu yeggaleel ko ko. Di ñaan suñu borom mu defal nu ak dégg, defal nu ak topp, defal nu ak jariñu. Di leen ñaan tawfiix ak ndimbal. Li ngeen doon séentu ci bis bii ngeen di fàttaliku Sëriñ Saliou, lu ci kawe, lu kawe seen jot suñu borom defal leen ko ci. Man na ko, yal na ko def. Jërë ngeen jëf. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.